Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, maanaam ko xam-xam jëm ci wàllum faj, faj muy sukkandiku ci gàncax yu sax ci réew mi, mu nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Tey nag professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, feebar bi nga xam ne mooy cirrhose moom lañ bëggoon waxtaane ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre. Nga ñëwal ñu ci cirrhose, moom mooy ban feebar exactement ci li nga xamante ne moom mooy wolof, pour ñu mën ko xam bu baax, ak tamit cirrhose ay manifestation am, lan moo koy jox doomu aadama yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu nekk biir réew ak biti réew. Bàyyiwuñu kenn, ku ci nekk daal ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Pape, ni nga ko waxee, cirrhose dafa nekk feebar boo xam ni en général du mën nañ ni feebar bu bon la. Waaw, feebar bu baax moom sax amul. Mais nag feebar bu grave la daal maanaam. Cirrhose nag, xam naa ne du neex a baatu olof bi, du neex a tekki carrément ci olof. Waaye daal mën nañ ni mooy feebaru res. Feebar bi mooy dem ba laal res bi, mooy foie bi. Donc bu demee ba dugg ci foie bi nag, laal foie bi, foofu la ñuy wax ni nit ki am na cirrhose. Exemple, maanaam foie boobu bu demee ba am kii feebar bi attaqué ko, ba nga xamante ni dootul def liggéeyam, am na dootu ko mën. En général loolu la ñuy wax ni mi ngi ci cirrhose. Donc cirrhose boobu nag en général bëri na ci ñi nga xamante 90% mën nañ koo jëlee ci hépatite. Feebaru hépatite, waaw.
B.
Waaw. Donc xam naa ne bu ñëwee ci cause yi dinañ ko gën a leeral. Donc hépatite bi en général mën nay avancer ba egg, xam nga ñi am hépatite li may wax dinañ ko xam. Parfois da ngay dem ci médecin, ñun la nga def analyse, ñun la hépatite bi day nelaw. Maanaam amul problème. Léegi nelaw boobu nag mën na nelaw yow 10 ans, mën na nelaw 20 ans, ça dépend, mën na fa yàgg, mën nga dem ba wéraat sax, ainsi de suite. Mais tamit feebar bi tamit day avancer, exemple. Mais buy avancer moom benn fenn la jëm. Soxlawul feneen, mooy ci res bi la jëm.
Mooy ci res bi.
Waaw. Léegi bu eggee nag bu dugg ci res bi nag, foofu la ñuy wax ni nit ki atteindre na cirrhose.
D'accord, amee na cirrhose.
Waaw.
D'accord, kon man su ma ko si sama dégg-dégg, sama niveau, mun naa koo jàppee cancer bu ndaw.
Waaw, parce que bu dépassé cirrhose, cirrhose ay stade la, bu dépassé cirrhose rek mu ngi ci cancer du foie, exemple.
D'accord.
Mais mën nga ne rek tey bu doon cancer dana naan cancer bu ndaw effectivement. Parce que après bu ju rombee stade boobu, day dugg cancer de foie.
Ok, moom lu koy joxe?
Li koy joxe, benn bi mooy bokk na ci hépatite bi ñu waxoon. Hépatite bi, ñi amee hépatite buñ ko traité wul, day dem ba nekk cirrhose. Te bu eggee foofu day naqaree traité. En général cirrhose moom fu ñu fa duggee rek, traitement bi moom c'est ci loxo Yàlla la nekk maanaam.
Day compliqué.
Day compliqué. Léegi li koy joxe mooy hépatite boobu. Li koy joxe aussi mën na nekk accumulation des graisses au niveau du foie. Maanaam ay graisse bi di dajaloo ci Ci res bi.
res bi.
Foofu tamit mën na dem ba indil ko problème boobu. Donc te suñu waxee loolu mën nañu wax obésité en général. Tamit nit ki am obésité yooyu, ñi am obésité yooyu mën nañ ko am. Donc ñi am diabète aussi mën nañu dem tamit ba mu indi yóbbu leen ci côté boobu. Parce que xam nga ni foie bi dafa am benn rôle boo xamante ni daf koy jouer. Léegi rôle bi muy jouer nag, bu demee ba mënatu koo jouer rek, mën na indi yeneen jafe-jafe. Donc loolu moo tax ñi am diabète aussi mën nañ koo joxe. Mën nañ ko am. Waaw, mais du ko am diabète rek mën nga ko am, mais tamit boo diabète bi avancé yenn stade yi.
Diabète bu chronique.
Bu chronique. Mën na ko indi. Donc ak obésité boobu ak diabète ak yu demee noonu. Donc yooyu bokk na ci facteurs yi nga xamante ni dañ koy joxe. Ak ñiy naan alcool en général surtout. Mooy sàngara. Ñuy utiliser sàngara, ñoom it mën nañ ñoo dem ba am ko. Donc yooyu daal en général mooy nekk yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci li koy joxe. Su weesoo hépatite bi. Mais ñi am hépatite, nañ xam ne bu ñu demee ci deuxième phase bi, hépatite bi bu avancé maanaam, fi ñuy wax cirrhose la jëm.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam moom moo ci nekk. Hépatite Mën na joxe cirrhose.
Moo ci nekk. Waa kay, waaw.
Te dafa yomb sax si mu joxe ko, bu fekkee dafa yàgg nit ki te fay ko, faju.
Fay ko, mën na avancer dem foofu.
D'accord, xam naa alcool bi nga wax tamit moom yenn na maanaam. Alcool Daanaka voilà.
Moom it dafa joxe, waaw. Waaw, parfois sax boo seetloo, Pape, nga dégg ñu naan kii dafa naan ba xol bi dagg.
Voilà, waaw, dañu ko lay wax.
Xam nga.
Si.
Donc Waaw kay, ngi noonu.
Naan dafa naan ba xol bi dagg. Effectivement.
Waaw.
C'est vrai.
Gis yu mel ne ko
Léegi nag boo nañ xam maanaam ndax am na ay mandarga yuñ ko mën a xamee ni kii am na cirrhose, yoo xam ni bët mën na koo xam.
Mën na ko xam.
Ak bu amee, yan la?
Waaw, bi ci njëkk mooy li nga ni bët mën na ko xam moo tax, mais li ci njëkk mooy def ay analyse échographie en général pour xam, parce que en général man su may faj nit hépatite sax, dama naan ko defal analyse bañ xam ba xam egg na ci foie bi wala yu demee noonu. Mais lu ci bëri du mën na bañ a laal foie bi. Donc mais bu fekkente ni bi ci njëkk daal mooy ñu def échographie en général pour xool xàmmee. Donc loolu moom ci symptômes yi la bokk. Mais beneen symptôme yi nga xam ne tamit mën na dem ba nga xamante ne nit ki tey bëri day jaune. Nga xam ne day jaune jaune bu baax, bu ko xoolee gis mu jaune bu foncé. Tamit mën na nekk signe cirrhose, exemple. Donc waaw, mën na dem ba nga xamante ne tamit day néewi tànk yi, da ngay gis tànk yi di néewi, di sadd noonu quoi. Donc yooyu tamit bokk na ci signe yi. Donc mën na dem ba nga xamante ni tamit yaram bi tamit day jaune comme ni bët yi di jaune noonu. Mën na dem ba nga xam ne yaram bi da ngay gis ni mu xaw a jaune wala paume des mains, loxo yi, nga gis ni mu jaune carrément. Donc yooyu day bokk ci facteurs yi ko mën a joxe. Mën na nekk perte de poids, da ngay gis nit ki di jeex, di wàññeeku, amaigrissement bu métti. Donc di commencer di jeex. Donc yooyu mën na bokk ci signe yi koy joxe. Mën na dem ba perte appétit, dootul lekk, dootul am benn appétit bi. Loolu tamit mën na bokk ci signes yi nga xamante ni ñoo koy joxe. Mën na ko indi fatigue générale, nga xam ne day gaaw a sonn wala yu demee noonu, mën na ci bokk. Mën na dem ba indil ko tamit nausée, xel buy teey, mën na bokk ci symptômes yi nga xamante ni mën na ko dal. Donc en général yooyu mooy facteurs yi nga xamante ni moom mën na
Nit mën na koo gis ni xelam tey.
gis ni Xelam tey, mu dem defi échographie yooyu demee noonu. Donc ça ne veut pas dire nag ku am yi loolu la effectivement, parce que Waaw kay, waaw, feebar yi dañoo niroo ay symptômes mais duñ bokk.
Bon, à préciser.
Donc mën na ko def noonu. Mën na dem tamit ba yaram bi di xasan aussi, indi ko ay démangeaison. Xam nga tamit xam xasan mën na nekk siti, mën na nekk leneen. Waaw, mën na nekk allergie wala yu demee noonu. Donc mais tamit facteurs yi ma wax daal bokk na ci symptômes yi nga xamante ni moom mën na dal nit ki.
Cirrhose mu nit ki mën na am cirrhose mu feeñee noonu.
Mu feeñee noonu, waaw.
Mais nekkul ne nit ki bu gisee si ñu mel noonu rek forcément cirrhose, mën na nekk yeneen feebar.
Mën na nekk yeneen feebar
yoo xam ne seeni signe wala dafay nuroog cirrhose.
Cirrhose, waaw kay.
Mais lii mën a déterminer cirrhose la wala du cirrhose, hôpital.
Hôpital, waaw, da ngay dem hôpital. Ñu defal la échographie. Ñoom bu ñu defee échographie, médecin bi dina xool foie bi fan la toll ak laal na ko wala déet, wala augmenté na le volume wala yu demee noonu. En général bu fekkee foie bi normal na, dinañ ko def ci conclusion yi, ndax foie bi normal na, laal nañ ko wala laalu ko, ainsi de suite, ñu wax la. Bu fekkee nag foie bi da ngay gis commencé na yokk, augmenté de volume, ou bien mu commencé kii di ko laal, infecté bi di demee noonu, ndax moom dina la wax ni carrément cirrhose la wala yu demee noonu.
Loolu moo gën a wóor.
Waaw.
Parce que comme ni nga waxee rek, dafa bëri feebar yu bëri dañoo nuroo ay symptômes.
Ay symptômes te bokkuñu.
Dañoo nuroo nu ñuy feeñale ci yaram.
Si waaw.
Ba ci zone yi nga wax sànq, fièvre jaune da koy def.
Waaw kay, fièvre jaune da koy def, te fekk du loolu. Gis nga, dama ko faral di wax toujours rek, man leen bu gisee médecine traditionnelle yi, médecine moderne xaw leen a yab. Yow boo nee damay faj sëqat rek, ñoom dañ koy gisee noonu. Dañ naan sëqat du feebar. La médecine moderne ñoom naan sëqat du feebar, mais signe feebar la.
Waaw, parce que feebar yu bari la nit mën a am di sëqat.
Di sëqat, waaw. Léegi nag yow boo nee damay faj sëqat, mais lan moo waral sëqat bi?
Te xamoo ko.
Te xamoo ko.
Nga ne da ngay faj sëqat.
Léegi nga da ngay faj sëqat. Moo tax toujours ñi am yenn problème yi, da ngay dem faju ba sonn ci médecine traditionnelle te doo gis résultat.
Dëgg la.
Parce que sëqat bi ñuy faj, maanaam mu nekk tuberculose, maanaam mu nekk maladie pulmonaire, maanaam mu nekk leneen, mën naa mu nekk dafa bëri ko war a. Donc ñoom la médecine moderne moom dafa jàpp ni sëqat du feebar, mais symptôme la, maanaam am na lu koy waral. Donc lu nekk ci ginnaaw loolu nag, loolu ngay faj, doo faj sëqat bi.
Dëgg la.
Donc loolu léegi yéen moo tax ñoom moo tax compréhension yooyu di erreur yooyu di xaw a di am sew sew yooyu di ñu dal quoi.
Dëgg la.
Donc noonu lay xaw a demee.
Mi ngi mel nit ki amee picc ci yaramam.
Waaw.
Lan moo nekk ci biir yaram bay génne ay Loolu ma ngi ca biir yaram.
génne picc, waaw. Ma ngi ci biir yaram.
Du ci kaw yaram.
Du ci kaw yaram bi rek, waaw. Léegi nag mën na nekk siti, mën na nekk lu mu allergie, mën na nekk maladie boo xam ne Mën na nekk ay bactéries wala ay kii virus wala ay kii yoo xamante ni daal yu bëri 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 na. Donc Waaw, mën na nekk, waaw.
Lekk bu baaxul ak yëpp a ngi si.
Wala nga am loo allergie wala yu demee noonu. Donc noonu lay demee quoi.
Loolu moo gën a yenu maanaam.
Ok.
Léegi nag question bi ñuy tëjee vidéo bi moom, xam ni tam ci partie bi moo ci ëpp solo. Donte beneen vidéo bi nag après ñun mooy suñu préféré buy solution yi ak prévention surtout.
Prévention surtout, waaw.
Mais bi li ma la si mujjee laaj mooy mbaadu feebar buy gaaw a rey?
Bon, feebar la moom buy reye moom. Mais nag mën na bañ a gaaw a reye.
Ah, d'accord.
Mën na bañ a gaaw a reye parce que xam nga feebar yi toujours dafa am ay degré, ay stade.
Waaw, yàggaay.
Yàggaay. Léegi comme cirrhose exemple dafa am ay stade. Dafa am stade 1, stade 2, stade 3, stade 4, maanaam degré bi quoi. Léegi bu fekkee mi ngi stade 1 ak 2, dañuy wax stade léger. Donc foofu traitement bi mën na gën a yomb.
Waaw.
Comprendre? Léegi bu eggee stade 3, la ñuy wax fibrose avancée. Donc traitement bi mën na gën a compliqué.
Compliqué. Waaw.
Comprendre? Mais bu eggee stade fibrose très avancée, foofu moom daanaka faj moom mënatu faa Yàlla rek a fay faj lu ma fa des.
Yàlla koy mën a faj.
Donc stade boobu nag bu fa eggee, loolu mooy problème bi. Boo ci duggee tamit mën nga ci bañ a am ndam. Mais du tee nag lu mu mënti doon rek, nit ki na faju.
Malade moom fii ba muy dee, fajkat yi dañ koy jéem a faj.
Waaw, dañ koy jéem a faj, waaw.
Waaw, duñ ko perte espoir daal.
Bu toog, waaw kay. Mais foofu li ñu ci bëgg a jàngat mooy ki am feebar bi mu découragé, na dem faju ji.
Waaw. Waaw, c'est vrai.
Mais tamit boo ko nëbbee, mooy lañ daan wax rek, boo nëbbee feebar, léegi mi ngi avancé te yaa ngi yëg gaañ sa bopp te yëgoo ko.
Waaw.
Waaw, boo ko teeloon a signalé, mën naa am nit wax la exemple demal hôpital wala nangam nangam, wala ñu teel ko faj.
Dëgg.
Ñu teel jël. Parfois sax boo da ngay gis boo demee ci médecin dañ la koy wax: yow foo nekkoon ba heure bi?
Waaw, c'est vrai.
Comprendre?
Fekk nag nit ki daa daw di daw di daw ba daanu.
Waaw.
Di moytu hôpital rek. Xam nañ fii dañuy moy, dañoo ragal Raison yu bari quoi.
Dañuy moytu hôpital, effectivement.
Dëgg la.
Man am na bi may jàng ba bi def naa bi boobu maa ngi doon def seconde, xam maa ngi doon amoon naa benn copain médecin. Xam nga bi may def terminal daal, je me rappelle, mais un jour ma joxoon ko rendez-vous, waroon dem këram. Léegi mooy yeewu feebar. Mujj ma dem quoi. Léegi ci le lendemain nag ma tane, ma doog a dem. Mun ma dem ju ma lay gis, xam nga boo téléphone demeegul nii quoi. Ma ne ko non, dama dem, dama xaw malade quoi, moo tax ñëwuma quoi. Si boobu nga waroon a ñëw nag.
Mu xoolaale la.
Waaw, gis nga. Non, boobu nga waroon a ñëw nag.
Ndeysaan.
Gis nga. Pour nga xam ni donc toujours mooy effectivement mooy loolu, c'est-à-dire que feebar duñ ko nëbbu. Parce que boo ko nëbbee toujours moom mi ngi avancé.
Day gagné.
Di gagné, di dem te yow bàyyi woo ci xel.
Day gagné.
Day gagné.
Lépp ci yem rek ci bees bees li nga mën a régler ci bees bees, mënoo ko régler su demee ba saxee.
Ba saxi waa kay.
Voilà.
Donc day jafe.
Voilà, li naan garab boo koy jubbanti ci bu bees bi, mun nga ko utal tuteur, takk bant bu dëgër, xool côté ban nga bëgg mu dëng jëm.
Waa kay, takk mu Waaw kay.
Nga takk ko ba mu dëgër, mu màgg jëm noonu. Bis bu dëgëree nag, loolu boo ko jubbantee mu damm.
Jëm Damm effectivement, waaw.
Voilà, loolu rek moo ci nekk.
Donc loolu mooy problème bi nag, waaw.
Te loolu c'est très important li wax ni nit ñi di dem hôpital, dañu leen di diagnostiquer pour mën a wax ni dañoo am cirrhose. Léegi itam cirrhose tamit ñu xam naa ñu tëjee ko bi, mais dina wér nag quand même xanaa.
Waaw, mooy ça dépend ci stade yi rek, mooy li ma wax.
Waaw, comme ni nga wax sànq, bu nekkee 1 beeg 2 bi la.
Waaw, Mën na tane, mën nañ ko faj, xëy na mën nañ ko faj mu wér quoi.
mën nañ ko faj mu wér.
Moom nit ki mën na am espoir, mais bu eggee feneen fi moom, donc c'est pas difficile. Ku ci dugg tamit mën nga ci bañ a am ndam ci faj bi. Mais ça n'empêche que nit ki moom nay am espoir di faju rek.
Fajkat amul droit ne non, lii c'est fini, c'est fini, kenn fajatu, nañ bàyyi xaar mu dee.
Fini, waaw,
Non, da nga si nekk rek.
Waaw.
Parce que tamit xam benn affaire bu am boo xam ne dafa mën a bàyyi xel. Mooy miracle dafa exister.
Dafa exister.
Léeg-léeg am cas yoo xam ni li ci am, médecin si dañ ne lii miracle la.
Mënta nekk, waaw.
Ci science kenn mënu ko expliquer.
Non, et puis sax Et puis sax Pape, mën nga ko faj far yàlla mu wér, di gis ni garab gi léegi da koy faj mu jeex.
Miracle lay nekk.
C'est tout. C'est-à-dire tey boo ci fajoon ñaar ba ñett malade, exemple ba cinq, mën nga ni léegi nag garab gi da koy.
Waaw, fajkat daal du décourager ci malade.
Du décourager ci malade.
Ba roogi dem daal.
Waaw kay.
Bul décourager. Parce que on sait jamais.
On sait jamais quoi, yàlla.
Yàlla fekk nañu dee ba pare sax mu yëkkati leen.
Mu yëkkati leen, waaw.
Voilà, yàlla defal ñëpp wér.
Amiin, amiin.
Professeur, kon ñu lay bàyyi boo amee loo bëgg a tàggute mbokk yi.
Waaw, li ñu ciy tàggatoo Pape, waxoon nañ ni dafa lié ak feebaru hépatite. Parce que feebaru hépatite tamit boo xoolee en général, bon, nit ki mën na am hépatite exemple 10 ans te du ko sentir. Mën na dugg ak moom 20 ans. Mais tamit mën na avancer xëy xëy mu daaneel ko.
Si si.
Te su koy daaneel boobu mooy fi ñuy waxee ni mooy cirrhose bi la koy indi la. Bu fa xasee egsi foofu, pour mu faj ko day xaw a Difficile. Donc kon li ñuy wax rek mooy képp ku amee hépatite na jéem a taxaw ci faj bi. Donte médecine moderne moom boo demee sax dañ naan la duñ ko faj. Mais ça n'empêche que médecine traditionnelle moom Yàlla may na leen ci te ñu ngi ciy am résultat yu doy waar. Donc nit ki aussi mën nañ ko traiter avant muy egg ci cirrhose. Donc même bu egsee ci cirrhose bi tamit, mooy li ñu waxoon, na góorgóorlu rek, continuer ay traitement bi, Yàlla baax na.
C'est important.
Incha Allah.
Kon ñu ngi lay remercier, professeur, ci leeral yi ci li nga moo jëm ci cirrhose pour ñu gën ko comprendre. Te am na solo trop. Nga xam naa dañuy jox rendez-vous ñi ñuy seetaan ci deuxième partie vidéo bi nga xamante ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention, muy fagaru. Loolu sax mooy moo waral vidéo yi.
Émission bi.
Fagaru. Nit ñi di fagaru pour bañ a feebar. Ndax fagaru moo gën faju.
Faju, waaw.
Loolu la Wolof Njaay wax. Bu ñëwee ci prévention ba pare, après tamit ñu ñëw nag ci ñi mu dal ba pare. Léegi nag, ndax su dee am na ay solution naturelle yoo xam ni mën na cee mën na leen a wéral. Su ko defee, bu dee am na yoo ci mën a partager, nga baaxee ko nit ñi. Mais yoo xam ne mënoo koo partager, gars yi seet si la. Voilà, c'est simple que ça. Parce que du lépp lañ mën a partager ay vidéo publiquement.
Waaw, effectivement.
Voilà, loolu tam moo ci am. Kon ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, merci sëñ Pape.